Def na kon man dama dégg góor ñi kon waxaatal na. Billahi yaa Muhammad. Ku ci ne ci yéen responsable nanu jël sunu matuwaay yi def, nanu jël sunu matuwaay yi def ci mag ñi la leen waroon def nañ ko, léegi ñoo fi nekk. Xoolal, am na benn paa fekk ñu koy wax ci saa fekk ñu ko ba tàyyi bañ na ko ba léegi Yàlla ko jël tabax bu mag la def, defal na ko appartement bu ñëw jëm na jox na bàyyi ko bëgg muñ ba ñu tuddee ko ay waay. Ngëmum kooku nag mu jur ca doom yooya ay mbokkam nag mu jaral leen lu nekk. Am na kenn du ko wax ndax ci ñoom coow lu rëy ñoom ñu ngi teg seen dëkkal na leen ñoom bis bu Yàlla sàkk, minute bu Yàlla sàkk, seconde bu Yàlla sàkk, seen ngëm day leen di gën a yokk.
Waaw.
Xoolal, Infaillible ci dëkk. Première pierre ba ñuy defar jàkk sa xolu ci man maa def première pierre ñu boole ak daara am na def waaye dem ci dixième ci benn prison ba taxaw di xool di xool gis ni prison bi bu jël jotee dimanche gars yi dañoo problème. Mu jënd benn terrain pour def ko kër, mu def ci benn dëkk bi wax yéen man kat fi muy dëkk dama bëgg am jàkk fu may jullee, waaye fan mooy seen jàkk? Ñun oh fi amul jàkk, dañuy jéggi raay bi dem ko fa jàkk sàngam fa la ñuy jullee. Mu ngi teg dal xalaat waxul dara ba benn bis rek mu ñëw ni leen xool leen dama bëgg a def sama kër gi jàkk muy jumaa, ma bëgg nag ñu def commission, man nag li ma laa gëm waaye jàkk bi du jàkk laay, du jàkk tijaan, du jàkk murit, du jàkk xaadir, jàkk jullit ñi. Xoolal 6 mois kenn xam man mu julli ba pare di liggéey, ñuy liggéey ba jàkk bi pare. Mu wax man ko fekk sama bàyyi mu doon taal al imam al akbar pour mu fekk ko mu fekk ko bu baax mu dem ca moom waxtaan ak moom pour mu ñëw ubbi ci jumaa ji. Bu ngeen seetee télévision gis yow yaa ngi ci biir ñu fekk délégation bi ci seen sànga dem xoolal xam nga lii ñëpp bu fekkee
Inna Rasulullah la ilaha illa la la inna Rasulullah la ilaha illa la.
xoolal ñu invité ci ouverture bi imam ñëpp a teew nekk ci ginnaaw sànga ci biir loolu musul am, musul am jeex. Noo ko def ba noo ko sama bay taxaw leeru maa moom nga nekk ci moom ak baayam mu téye xutba ba, téye xutba ba xoolal ñëpp yéem mu pare ci jëlee alxuraan ak neex yow. Moo tax ci bu ko jotee ñu koy yàqal sëriñ bi ñu ko jàng ñu nga daanoo ca baax ku nekk mu téye xutba ba. Am na ci lu góor bu ma wax ne bu ñuy jullee ba pare mu ne sa faatiye ji rek jar na déranger bu ay mën a nekk ñoom dootul ci rek day sama bàyyi mu ko
Leew.
dara bi mu sëmb dal ca xam la ilaha illallah. Xoolal gars yi ñu xam baat ba fekk ñëpp ànd ak taxaw allahumma salli ala ñëpp ànd ak ñu koy ñàkk ba tëj jàkk. Waa léegi xoolal dem na ñu bàyyi ci jumaa ji laay ndem ñëpp war ko jullee. Xoolal jëriñ jumaa ji ne seytaane dugg fa. Xam nga lu mu wax daal dinaa waaw nag fi ñu toll waaw comme que laay ñu mos nañ ba def seen ci carrière yi daal nañ ko fekk déterminé nañ jàkk ji ku bëgg wasi ko wasi la, ku bëgg def ay xasida defal, ku bëgg la ilaha illallah defal.
Ilimaan ñu song ko rek def ko xel. Muy saa daal wax dëgg Yàlla comme que mosoon ngeen gën daal. Ma ne parce que booba jaxasoo nañu. Benn góor ne leen waaye bii bu ñu gisaa ñu gën a gore waay. Ci nu fekk amul jàkk. Mu fexe ba indil ma jàkk. Indil ma kilifa ñu tedd kii. Waay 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 bu mu waay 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 lii di noonu ko rus waay. Xoolal coow la sori imam ba dem ca Iran pour gën a tuuti mooy xam nga ko daal nañ ko góor gi mën na pare imam yow yaa ngi leen tey du man dañ di jëli li ñoom ñu ci jàkk. Benn question rek laa leen posé. Boo demee ci Alquran ci suuratu Baqara 114, daa nga fekk Yàlla nan wa man azlamu mimman mana'a masaajid Allah an yuzkara fiihaa ismuhu. Man ma topp ci loolu. Yàlla ne na ana kan moo gën a mën a tooñ koo xamante ni nit ñi dañuy sikkar ci néegu Yàlla muy kenn di sikkar. Boo jëlee rek ne ko baal ma, baal ma ko wax na dëgg, wax na dëgg. Gis nga jàkk jooju mooy dox. Xoolal xam nga lan laa leen bëgg a wax. Diine ji non violence. Bu mu doon ci parole limaamu nee na fu ma bëgg sax bu leen ma xool. Parce que am na comportement yoo xam ne mën na convaincre nit, am na langage yoo xam ne mën na convaincre nit ba mu gëm. Tey jii xoolal ña wet woon ñëpp dañuy wax sax dañ ngay wax sax.
Billaay ñu ngi koy wax.
Seetlu leen, sànni leen, seetlu leen. Est-ce que ci jàpp laay ba limaamu woote ba léegi ndax dégg ngeen ci xam-xam nan laa ilaaha illallah limaamu laay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku ko dégg ko dégg moom.
Muhammad.
Xam nga lu tax bu ngeen limaamu laay rasulullah ñu bëri comprendre kooku li mu woote pour que ñëpp wuyu si ko. Boobu wootee la laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fekk fekk bopp. Waaye xam nga am na ñu fekk ci ñun ba ñoom bu demee ci jàkk bi dañu naan limaamu laay rasulullah, d'accord, mais bul ko def ngir agressé nit. Xam nga tey ki xamul ay laaj nga fekk naan limaamu laay rasulullah ci biir jàkk boo ma ci doon julli ci jàkk.
Dëgg la.
Xanaa xool leen limaam moo gën a xam, moo gën a yey ci lépp. Xam nga ñun lu ñu war li mu sant ñu def ko. Yow nag boo dee jël sa julli ko moo tax boo koy def sa yem waxal ci suuf bu la neexee ni limaamu laay rasulullah ndax limaamu laay mooy moom mooy limaam.
Limaamu ñëw na
Lay jeex na.
Xam nga ñu ci gën a kon du déglu Limaamu Laay Fadilu Laay
Amiin.
La ca def et bi ñuy ubbi léegi match bi ma doon wax ne Cheikh ko ak kaw sax dara du yëngu.
Na ngeen dal, na ngeen dal, na ngeen dal.
Dara du yëngu.
Ah, dañu fa
Ndax yaay
sama
yaay yaay yaay
Jaaro ba, jaaro ba, jaaro ba.
waaye fi am solo wallaay gis ngeen li tax ñu war a war moo xam ne xoolal dëkk bi kenn daaw ko tubaab dañ ko daan tere mag ñi ñoom bëgg set sama ni yaakaar naa ñoom ñooñu xoolal ku daan entraîné dañuy jël ko tekkal nangam oto biir léegi bu bëgg fekk ñoom léeg-léeg ñu leen daan yéeg pour entraîner ñu daan bind ci biir Pikine ci bu bari ak yeneen dëkk coow lu bari Sëriñ Ablaye dajale mag ñi ni leen bàyyi leen xale yi ci bari ndax fu ngeen leen bàyyi dañuy génn roy ay jikko te bu boobaa la ñuy def ñu duñ ko xam kon nag ngeen ko bari ñu leen di seetaan ñu bëri.
Jaaro boobu bu ko takkaan. Cey.
Dañu lay génn jiw ca jamono boobu xoolal terrain bi ñoom ko dagg jox gaa yi ñu jëndi bari ku xam histoire laajal daal parfois baax loolu ci muy ñun ñii ba suñu jamono ñoom ñoom keroog def naa ne bi ñuy jóge ci bisu àjjuma la ñu war a dem Thiès ba ñuy dem Thiès dañ koo logé ca biir dégg ci ca dégg yi gis nga bala ñuy dem ñu jël bàyyi bi saa ñaay ñu teg ñu ñëpp ñu sol lu weex fekk bàyyi seen sow yoon te boobu bàyyi seen sow kenn mënoo ko wax yoon ba noo àggee bàyyi sow ci ñu nga julli dirigeant jël mu ne teg fekk gars yi dañ ko xam ne ko turu Cambérène mooy génn te bëgguñu Cambérène am gàcce ñu bëggoon sàgg dañu lay sàgg boo nu bàyyee ñu dem waaye boo nu bàyyee ñu ñaan xool bàyyi seen Sunu Cambérène ba mu dégg ak turu laay ñu ngi ci nii. Sa rajo yi war ko joxe bëggul ñu am jàkk. Mu daal di ñaan ne xam nga lu mu wax. Leen rek laa leen wax. Su ngeen demee ni ngeen mel fii ci dëkk bi, na ngeen demee Thiès. Bu julli jotee na ngeen ñaan. Dama ne sama barke maam ak samay barke baay bi leen ko fay. Xam nga bay ci borom ñu wallahi azim ñu taal ko su ci jeex. Bi nu ëppee jiite ci hangar te ci yëpp fa lañu dal. Mais présentable ñi am moyen dañu génn ñu nag bi ñu rek ñoom bu ñu xëy suba seen entraîné bu ñu ñëwee nit waaye comme que match la ñu ngay regroupé booba mbay ñëw ba soxnaam ci frontière bàyyi ilimaan bu ñu ëppee gaa yëpp def seen jàpp ñu si gàtt gàtt. Góor gi lakk la ngeen xool ba ci yàlla ñu ne ko góor gi dina bëri man ko ñu ma leen ci dara la am. Bàyyi moo xam ne ci modèle man ñu gars yi ñu jiital maa ngi bu ñu paree ñu defar uti stade bu fees dell. Def naa ñetti match lañu def waaye bu mujj bi mooy yéen bu mujj bi ñuy génn ko yeboo naa jël ñaari yooyu bi tey génnee ba def dañuy def problème ca bal ba parce que noonu génn na dañu génn ñetti ci tax dal kër ci sunu làmb tax toog ci bunt bi génn na ñu toog ci taxaw ci bunt bi ma ngi teg dañu ma gerte ma gerte la ca xew na du ma ko ñetti ci tax xam nga fi tax yi bu doon fi tax normal waaye war ñoo waaye fan la ñu xaar moom leen bokkee xam nga lu xew bii yoon amul musul am def ci suñu mois dañ ko ragal ci wàllu xonq nga xoolal ba ñu ëpp xam nga ñaata la ñuy 3-0 3-0 ñetti ci tax ba ñu ñëwee nag ci tax yi kon ma yaakaar keroog ba ñu ñëw billahi ci laa gisee njagame sa kat dafa kontaan bu ñaari yi duggee la fa daw leen jeex ci biir jeex jënd ay malika ñëw jox gars yi jënd Coca Cola xam nga Coca Cola yëngal ci kër gi doo ci doy. Yàlla yàlla yëpp ñoom dégg naa xool Cambérène yëpp nekk billahi bi fa la demee fanaan ba war convoi ba ci lañu ak convoi dëkk yëpp ñu delluwaat ca àll ba dugg Cambérène bàmmeel bi ñëpp bokk. Loolu moo ñu war dara ay affaire yi ñun ñi daal football mag yi bàyyi dañuy daan reetaan bu ñu dóoree espoir wala akaat wala ñoom dañuy def engagement ak ñun mu ngeen gis regroupement boo xamante ni ñoom ñooy bokk regroupement am na Cambérène tey war a ñoo war a ñoo bokk regroupement. Dama wax ni lii yëpp xew na ci dëkk bi ñu dañuy football te booba public bi ñu doon am boobu la ngeen public
Déedéet.
public bi moo ko kon seen loxo ana gaa yi te waaye xoolal jàmm rek boobu ci am wala public bi dañ daan ñëw taxaw jàmm rek am amul saaga amul dara waaye xew na lu nekk. Su ko defee ma leen di ñaan na ñëpp ànd ak dal. Ku bëgg Cambérène tey Dem sa benn nga dem seetaan. Xoolal bu ñuy xëccoo mbir kenn rek seen biir. Kon nag ku mu gañ nga leen ni moom moo gañ ndax ci dëkk bi lay duggaat. Waaye ñun mun nañ ko bala neexee sax ñu janow, waaye ñun ci suñu biir waaye dañu am suñu waay te boole suñu xol nekk benn waay.
Moo gën ko.
Ndax am na fàttali suñu diggante waaye daal ak ci Dakar ay daal waa yi daal ay dugg leen, dugg leen bi dafa am solo de. Ibrahima booba jàmbaar ko joxoon yow bu naan ci la xam ne lu xew ci sa booba jàmbaar mu ubbale ci.
Waaw, daa yaa fa nekkoon.
Équipe yi ñu ràññee woon Mbaxal ak HLM Fass ak ñaari tële, waaye dara deful lu wax ñu wax dañuy waale tàkk booba Dakar fu ne la waaye dañuy ñëw ñu seetaan ñu dal di ñëw ñu ci ñoom seen sëriñ wax na ni gars yi su ngeen leen bëggee daje da ngeen leen di provoqué xeex fekk xeexu leen ak ñoom ñu ngeen xeex. Dañu xam lu ñu xew ñun ñoom suñu sëriñ nee nañu match dina am penalty waaye El Hadj Kam moo koy dóor. Ku nekk na ko bi waaye ñun fi ñuy échauffé wu stade baa ngi fees dell noonu rek waa waaye naa ñëw def ci suñu biir ku ñu fekk nga taxaw rek ci dóor te ñun xam ñu xew ñoom tey naa jàpp ñoom ci bëgg jóg ak waa ñoom yàlla yàlla dolli leen. Xoolal gars yi ñoo ne parce que bëgguñu ko la Cambérène ñoo wàcc ci biir bi keroog la ñu téye waa waaye waaw jàng karaate baax na. Dafa wax ne keroog ci boori jóg may jéem ne waaye kenn du ko loolu dañ leen di dóor ko daay ak ci la fay bu baax. Ay waay ngeen di dóor ay nit ba ñu daw ngeen mën leen bàyyi ñenn ñaa ngay tëb ñuy tëb waaye teewul dirigeant yi resté nañu ba match bi am. Bi match bi amee ñu dajale ñu ñëpp am na bu kaata def ñu ngeen teg ñu ñëw taxaw match bi ko ba booba waa daal ñu ngi kër moo xam ne moom
Sama bopp
ah.
sama may rek moo teg.
Waaye booba maa ngi ngi fexe waaye dañuy waxoon dëgg bi léegi ñu yëg waaye comme ni tàmbali rek xoolal même pas 5 minutes rek waa bi daal dugal ñu ma dem jël ba ne gars yi dina baax ñu ñëw teg bi ñu tegee ñu sant jël dugal du bi boo xam ne ah Pape Laye Kàcce macha Allah xanaa ñu gagné ñun ñu jël rek nga wax yàlla ko yàlla dolli leen génn rek ñu jox ko ci surface bi mu am keneen dinaa ci nga ne kañ waxoon moo koy dóor mu xool kaa yi xool tuuti bi mën a ginnaaw. Léegi xam ngeen ni xaw yaa xam ngeen yaa nga xam ne bu dóoree penalty bi mën na nekk di def nii di def xam naa ngeen commencé rek njaa daal di jël bal bi moom koy dóor ma koy xool di def man mu jeex mais andi bal bal bi ñëw teg bal jël ko man ci boppam.
Waaw, artiste kay.
Waaw, d'accord. Waaye gis nga li ma leen di ak def la ak ñi ma xaar samay jour kenn amul ci bàyyi ma daal di def nii, xoolal góor bi, xool su ma ko waxee, waaye ba àgg sa wallahi xamatuma ko. Gis nga ñoom naa ko tiim baat bi duur baat yëngu ma la xool góor bi taxe ko baat bi góor bi moo ñëw dugal ma xool du ma baat bàyyi leen Yàlla keroog ko xam léegi am ñuy jooy ba am mu mel ni yëf yi nag dañ ko wax. Léegi nag lan moo jeex, ñu ak ñoom ba mag bi jeex di dem prolongation. Waaw, dégg nga na fi yem, na fi yem. Waaye ñu dégg wax def nañu booba, def nañu prolongation, ñëpp ko sonn nag. Ñu ñëw nag ne léegi kon seen de penalty moo am stade bi yëpp, ñu faral man, ñu faral Cambérène, ñu ne man nekkatuma fi bu ma dóor, man leen damay dóor. Njaay jóori mooy entraîneur bi ne day dóor gàncax ay dem génn ay lamb di gaay wax ñi nga xam ne xam nga ko yooyu amee ñu ne fii moo waroon naa ko ñu ñoo taxaw, man ma taxaw jël ci bàyyi. Am si ñoo xam ne ñu naan tey nee nañ doomu sëriñ bi la, xanaa moom moom mu wér ma daal di arrêté. Gis nga bi ma defee coono tabax rek mu ne li may yaa ko suturaal ñi ñu yaakaar muy la jeex daal seen kër ak i baax mais tam su ñëw rek da ngay xool noonu boobu Yàlla suturaal na ma am pexe ci penalty, waaye dégg gars yi jaay ñu ni kële mu dem fële bu fa demee ñu ñàkk match ñu wax ñu boole maag ak gàtt yéen ma dem ca biir tàngaay keroog nag ci laa xam ne nag ci moom kenn wallahi. Waaye xoolal noonu la ñu gañe ci seen final, mais fekk dañu def réserve. Bi ñu defee réserve bi ñu ñibbisee fii ci guddi, Cambérène ne selaw, kenn ñu kenn kenn jox. Loolu muy dëkk bu ñu amee ndékki ñëpp bokk, bu ñu amee lekk ñëpp bokk. Noonu ngay xam xoolal ci guddi lanu ci doon jóg jox ko tool man sax moom ñu ci ceeb neexal gars yi ñu ci ñu espace la récupérer l'essence bi nga xam ne ñun ci lañu réservé ñëw nga xam ne lu ñu xam ne réservé parce que boobu problème waa Cambérène la ak waa Dakar. Bi match bi jeexee lañu wax ni yéen na gañe woon. Kon nag lii yëpp mu leen koy nekk, dama bëgg rek ngeen xam ne ñun ñoo bokk bëgg-bëgg. Nit suy dund day am loisir, loisir bu baax araamul, waaye la cay aju suñu ko limité wul du baax solo sax du sama baax. Kon nag gars yi dañu sensibiliser jàppoo moo kaw sax benn la kaw sax ak jàppoo benn la. Noonu ñu jomb leen dëgg ay mbokk lañu, ku ci gàtt sama morom gën a yàq. Kon nag li am solo xoolal ko su fekkee ni gëm nañu Yàlla, gëm laa ñu bëgg jàppale, dama wax ni mu dara gën jarul sax ñuy lay jarul ko ku ci nekk sa conscience war na laa lan nga def ku bañ. Xoolal Yàlla wax na ci gañ ba pare. Kon nag ku war a gañ, Yàlla na Yàlla sutural ba nga gañ ci jàmm ci la ki war a gañ, Yàlla may ko ci dund. Lii rek laa leen doon wax di ñaan Yàlla suturaal. Su ko defee Idrissa sànni ci ay kàddu xakay Ibrahima Diop Li ñu ñaan dara muy jox juróomi jàmbaar mu am lu mu fàtte. Su ko defee ñu ñaan nag war a xaar xëdd bi am na xëdd àll ah xëdd yàgg lan la la ñoo ko li kaw ah soow waaw. Benn Adama président yàlla na yàlla ma dikk, yàlla na yàlla Birame Diagne, yàlla na yàlla fay dootu leen yàgg. Jaam ñi ñooy topp Baye Laye, Baye Laye dañ leen ko topp.
Waaw.
Waaye ñi dañu taxaw boo bàttee ci def ñu ci naaw ngir dundal bi xam ngeen ni ñëpp yokku na xam ngeen sama benn nag yàlla yokku na fii ma taxaw moom laa taxaw def fi lu tax li ma daan def li ma def. Kon yàlla ci yàlla yokku sutur, yokku ko xéewal te yàlla ko yàlla barkeel.
Amiin.
Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan lépp lu ngeen mag yàlla yokku ko barke lay lay. Kon nag Ibrahima ah ci suñu lay jox ñu ko micro bi moo fa jaar. Na ñëpp a toog déglu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Ku toog ci tànt bi rek na ma may ñaari wax yi jóg asamaan bi def ci sëriñ Cheikh Mbacke yàlla fi yàgg ci wér. Sang bi jërëjëf, jërëjëf Alassane sëriñ, yàlla na yàlla dimbali te taxawu la te suturaal la doon sa lépp lu baax. Bu déggatee li nga waxtaane, ku yàlla nar a baaxe laay wax nag, ku yàlla nar a baaxe di nga xaw ci yoon woowu. Delloo nga nu ci yàlla, waaye waxtaanal nga nu pour nu dund dund bu sell ci dëkk yoon yàlla sell. Kon nag li am solo, yàlla na yàlla defal dégg ak topp. Waxtaan cosaanu fàttali ci seen taxawaay yéen ngeen doon dund di wane ni dañuy jaamu yàlla, waaye alquran waxoon na wala tansa nasiibaka mina dunya. Su jaamu yàlla jotee jaamu yàlla, waaye man nga féexal sa xol ci lu neex ci lu naqariwul yàlla. Ñi ngi naan Karbala am na ñoo xamante ni dañu sib football ndax la bokk Ousseynou mënu la koo def football, moo tax jullit yu bëri bëggul football, waaye loolu du lay. Li am solo rek, li am solo mooy yàlla defal dégg ak topp. Nii nga waxtaan loolu mu laay fi ne rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, sell nga kaw gaay, rafet nga ay doom te fekk baax na bàyyi laay. Yow Serigne Ablaye mooy sa waajur, Seydina Issa mii mooy sa maam, waaye ba tey ma xool sa lépp Seydina Muhammadu Limaamu Laay mooy sa maam. Su dee Barkola Ablaye Fall foofu la yem, waaye ku la gis di nga xam ni nga wax, xam nga ni kër yooyu yëpp da nga ko teg ci suuf, sa xel yóbbu la ci sa maam Seydina Limaamu. Góor gi nga xamante ne lu yàlla dafa bàyyi lay ci jël, waaye dafa bàyyi xool ba daaw koy daal. Kon soo jógee ci moom wax ak njaboot wax bu wàcce nii, neex a dégg nii, jamono yii nga doon def ak di ko waxtaan, nit ku seetloon ku oyof bu mënoon. Te nag yàlla may na la rek la may, waaye nag sa baay bu baax ba bàyyi naa yàlla yàlla yokk ay leeram. Da daan wax sàmba du jeex lu tuur, sàmba du jeex lu tuur. Ba nga sàmba jur gi ba pare ñenoo sàmba loo joxoon ko tuur gi li ngay sàmba du dem. Loolu la bàyyi naa daan def. Yow nag ci sa ndigalu waajur yi ak sa mag xeexoo jur gi, jaxasoo nga jur gi, yaa ngi bàyyi xel orientation jur gi Pour ñu mën a tegu ci siraatal mustaqiim. Kon nag guddi la bu am solo, guddi la boo xamante ni li mu fi jàngale ci ndaw yi jàngale sunu ndaw yi xaw ma lu ñu doyee. Dëkk bi su ngeen yaakaaree weneen nit ñooy ñëw di ko defaral toujours, gars yi ku nekk fa nga nekk yaa ngi jagal. Ñun nag dañoo judd fekk dëkk bi ñu jagal. Kon nag war nañoo góorgóorlu ba dëkk bi mu yàqoo suñu loxo. Loolu sëñ bi doon jàngal. Ñu bëgg nit nag loo am, ndaw loo am te amoo sutura, amoo wor ma, amoo dara. Abay jox jamono bii ñu nekk ndaw lu bëgg a egg. Sëñ Ablaye nee na fexeel nga làmboo balaa muy sutura. Baye Ablaye nee na fexeel nga làmboo malaanam war ma, ndax dëkk bi de ci sutura ak war ci la fi ndaw war a mën a taxawee ba góorgóorlu am réussite ci àdduna. La ma bàyyi laay wax sama mu tete bàyyi laay nee na dem naa àjjana, sama borom dugal na ma yóbbu na, waaye fekk ma fa ndaw bu ne. Bàyyi laay ba mu dëgg, bàyyi laay yàlla may na mu def àjjana, xool àjjana yi, wóor na àjjana yi ba àjjana yooyu nekk. Waaye ba mu dellu see di nekk voyage ba boobu, nee na man li ma ko wax man leen ko yàlla, man maa ngi saa ka ko ñëw, man maa ngi sëñ Ablaye Sow, dem naa àjjana waaye gisuma fa ndaw lu weex. Lan nga ciy dégg? Kon pour ku xamante loolu du àjjana, te àjjana ku fa dugg sa àllaaxira du nekk. Kon nag mu ngi noonu, yàlla na yàlla dimbali ñu bokk ci ndaw yi nga xamante ni dañuy am wor ma fu ne, ñu bokk ci ndaw yi nga xamante ni dañuy am sutura fu ne. Dama ne ñëpp Cambérène capitale religieux te dañu am ay nawle, te Cambérène dafa toll ci laay boo xamante ni lu mu wax ci rajo yi wala télé su ne Cambérène bu laa yëpp day ñëpp, ndax dafa am fi te ñu war Cambérène rek moom. Te Alxuraan moo ne woon ja'alanii nabiyyan wa ja'alanii mubaarakan aynama moom Seydina Isa. Waaye nag sama moom Seydina Isa moo ni woon fitna fitna balaa am njariñ ma ne ci nelaw. Te man Seydina Isa su ma amee ñeent fukki at ci biir suuf, àddina dina xam ne ñëw na ba def lu ngeen nekk nekk ay xale, fekk ngeen 89 ba man sëñ ci kenn ci toog tey. Kon nag dëgg bu leen kenn naxte, am na borom, am na borom, te borom kenn ci la ko mën a wax. Sëñ bi daa baax rek, daa baax rek lu baax. Waaye comme ngeen sama kii ñu jàkkaarloo ci naa yi baax, su ñëpp daan nelaw daawu nelaw guddi bu jot day wër dëkk lu mu gis te jaaduwul mu ne nag am kaw ba teg fa xeer ku yeewu xam ne ci tool ba kaw. Dëkk la boo xamante ne ba mu ko wëree ba gis ma ay mag la fi yebal ñu anaat mu jox leen turu yàlla ñu ci kër sa guddi mu am lu mu defar ci loxo moom Seydina Isa ne dem leen seen suuf ko. Ku yaakaar ne Cambérène dafa yem ak beneen dëkk juum ko. Damay sëriñ bi dëkk bu leen ci tudd ak dëkk bu leen ci tudd ko yemul, yemul rek. Fi may tëjee samay bu baax ndeysaan sanga yi wax nga wax lu am solo fii nga wax ni sanga yi maam fi sunu maam bu baax yi aw na fii ci xale yi toog ci jàkk ji ba tey. Sëy naa ko noonu, waaye ba ngay wax sànq sama xel dafa def ba sa maam bu baax bi Seydina Isa ooree papaay bu baax bi Sëriñ Abdoulaye borom jamono léegi am lu lool sëñ Abdoulaye ñëw fii la woon. Mu ne Abdoulaye dama si tàngal nga def waxtaan waaye sëñ Abdoulaye dafa bàyyi loo mu ne dama ne nga def nag dama nga def waxtaan te du ma génn. Sëñ Abdoulaye mu ne ko bàyyi waaye xam ne tànk bu Seydina ma ne Maam Babacar ne lim.
Wax te li ma xam na ni waaye kat foofu noonu noonu la faa dem di ko wax. Sëñ Ablaye nee na sama maam sëñ ne ko Ablaye loo wax, nee na ma répété wax. Sëñ Ablaye ne maam sëñ ne ko Ablaye yaa xam man la ñu dëgg. Ñi nga fi lim bala ko maam di lim di la tudd ñoo du fi yow la waxoon yaay borom tool bi, yow yaa war a bay tool bi, yaa war a topp tool. Man nag sama yoon nekk sama doom lay man ko sa Yàlla man paapam Yàlla maa ngi dëkk ëllëg kenn du ma laaj ma muy laaj. Nee na mooy ku fi nekk. Nee na ma it sama xel daw, ma daw daw laa ne kon bàyyi ñaan. Nee na góor gi ñaanal ko daal nag mu daal dëppoo ci àll bi. Nee na sëy naa ne daa topp ci ëtt bi la woon góor gi jël si kii. Nee na mu topp ci ginnaaw yor ci anam ba tànk su bàyyi ma nar yéeg ci maam bi dëpp comme ni xale bu toll ci jàng dox noonu yaay ci yore pour ci ginnaaw ci dëpp. Nee na ba maam ba bàyyi Ablaye jëlee ci biir lañu teg ko noonu ko maam ci doon defal di dëpp di dëpp ba egg ci buntu kër gii mu daal di ëpp ci doole rek ba bantam ba mu nuur ci suuf si mu def nii di xool bante xool ba xolam seet daal di ko ci néeg bi ba bàyyi ba baax ba nekk te sama ngi toog man ñëpp sax maam bu baax ci Seydina ma doon borom yëngal ñëpp a yëg baax. Sëñ Ablaye wàcc ci suuf, maa ngi wax ak yow war na. Sëñ Ablaye wàcc ci suuf, maam doon taxaw, sëñ Ablaye ziyaar ko, maam doon ne Ablaye kay toog ci sées bi. Baye Ablaye di ko bàyyi sañu ma ko doo toog ci kaw. Baye Babacar toog, man ñu toog may toog ci kaw, Baye Ablaye toog, maam doon ne ko kon Ablaye ci suuf la ñuy toog. Guddi boobu seen bi kenn toog. Léegi sëñ Ablaye su waree waxtaan day jóg jël micro bi waxtaan, su ñu waree ci kër mu toogaat. Noonu la ko xoolee guddi gi ba mu nekk fii mu nekk ba doomam bu tedd yii taxaw taxawaay bu sell yii ci Sénégal yii ak bitim réew. Cheikh Mbacke laay jërëjëf. Waaye dañu ko di Cheikh Mbacke laay jërëjëf. Alassane, yow nee naa la ko ci jëmm. Ah, li tax nga neex a topp, li tax nga neex a àndal, jubóo nga ak say baay, jubóo nga ak say mag, jubóo nga ak say rak, te nag am naa sa lu ñu digale. Kon nag Alassane ak Seydi, ñun kontaan nañu ci sa taxawaay. Maa leen di wax nag lii ku ko gis feneen ci àddina, ah, yaa fi fii rek sa yaakaar mën a ñëw jaxasoo yow ba kenn du ko xàmme. Kon nag moom mii waxoon na ci ay woyam ne ku am lu kenn amul da ngay santaay nga jëf lu kenn jëful nga am ci leer. Waaye nag sëriñ bi ku jëful doo dara. Te ñoo daal ne ku bëgg dara da ngay def dara. Waaye looy boo de nee ku bëgg dara da ngay def dara. Kon nag xale yi ñun bëgg nañ ci yàgg fii ndaw lu réew di ko defar dëkk bi, ndaw lu réew di ko defar, ndaw lu réew di tekkee. Yooyu na ngeen ko bàyyi rek ndax ah man na doo ko ne ñaata yoon la nit di dox di dajeeg moom ci mbedd yàggul yi yàggul. Am na benn góor bu doon ñëw ci suuf ci fajar bi daje seen naay mu nar a daw, mu ne ko mu daw ma dafa sama sëñ na mu ne ko ñeel nit ñi na ma doon def ba tey ma koy def guddi gu jot dinaa xam sama dëkk bi. Kon nag xale ah nanu am sutura, am worma, fexe nit sa kilifa da nga koy worma. Te yéen ah yéen moom wax dëgg Yàlla kenn tiitul ci yéen ci worma. Ah ma ngi fàttaliku bisu yu daaw bisu ñett ya borom yooyu ci ta ñu yooyu ci tànn ñu saxaar xam nga sa bët après xam nga ñu génn ba ngeen doolee ba def daaw boobu am na leneen lu xew beneen seen kilifa yu mag ngeen ñu wax kenn baaxul. Ah seen Mbàkke mu rek lay ñëw daa di dox ak tànkam ba boobu ne leen ah yéen ñëpp ngeen di teg mu egg leen ngeen egg suuf. Ñooñu doon jël mbir di leen ko sànni, ñoom dañoo mujj yéemu fii kan la ak ñun ñan la. Ñu ne topp leen sama baax ñu dégg ñu topp ci ginnaawam.
Dëgg ma xam maamam ci tedd Seydina Isa. Xaw ma ku amul barko, waaye yéen xale yi xam ne man ngeen war. Xaw ma ku amul sutura, waaye yéen am ngeen sutura. Loolu nag garab boobu ñun ñoo koy gàddee suñu bopp. Garab boobu àddina ko xol ndax bis boo dafa doy su naan xam na ci la ndax yamul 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 tombeloon. Waaye daal toppal nañu garab. Man nag kenn du ma toppal garab may solo may tàggat ba indi ko may suuf li ma yëg du ma nangu mukk kenn dama ko dagal ba may daal. Kon nag nanu góorgóorlu wayu rafet yi nu am, nanu góorgóorlu suturaal dëkk bi, wormaal dëkk bi. Ndeysaan sa baay dama yokk su toogee Cambérène lay jàkkaarloo. Seen Ablaye dañ koy yokk fii lay jàkkaarloo. Te ba xelam ak lépp fii la koy lu fi jàkkaarloo. Te nag buggulu ku dul Sëriñ Ablaye, soppulu ku dul Sëriñ Ablaye, yaakaaroo ku dul Sëriñ Ablaye. Dama ne ku sopp Sëriñ Ablaye sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw waaye. Kon nag yaakaar naa ni message bi dina def ci suñuy bopp. Ñun daaw am nañ ci yéen confiance, am nañ ci yéen xel bu dal ne ñun pare nañu, ñun xale yi pare nañu, du ñu seetaan kenn ku yàq dëkk Yàlla saa Yàlla na lu nekk. Ñu ngi fi toog ñëpp ak ñu ñëw ñëpp ak ñu taxaw di seetaan ñëpp, pas-pas bokku ne ci ñun. Kon Alassane Seydi, yow mi dekkalaat sunu pas-pas, yeesalaat sunu ngëm ci bis bu tedd bii, yow it Yàlla Yàlla doole sa teraanga, Yàlla Yàlla yàggal defal la wér. Kon nag day doon ya Rasulullah, ya Habiballah, ya dafa am ku bëgg moom xelam dem ya Rasulullah, ya Habiballah, ya
Yaa Nasiir.
Lu ngeen wax?
Yaa Nasiir.
Yaa Nasiir. Ñaan boobu ñu moom saxee parce que jagle ñii dimbali diine. Kon nag yow ci yoon woowu nga ne sa xëy sa ngoon tey na ñun ñëpp diine ji rek Yàlla nga dee. Yow kat tax nga sunu xel dal, wàññil nga sunu coono. Xam ngeen ni am na yu ma daan dem te dematuma ci Yàlla moom sama nijaay ak sama Yàlla na ci yàgg tànk, Yàlla na ci yàgg sa affaire. Wala li ñu génn léegi moom boo ko ca tolloo gisuma ci buur ku amoon tolloo ci dëkk amul woon. Waxtu nekk bi la ci nekk, waxtu nekk bi la bàyyi da gaañ
Yàlla jërëjëf. Maam Seydi nag li nga wax jabar rek di dëkk. Yow li ma la wax fàttali te yaa ngi ci guddi ak bëccëg, Yàlla na loolu yàgg. Man de dama ko ragal bàyyi ci moom xel ba fu ma toll sama xalaat dama koy surveiller ba damay gis, ndax moom dafa doon sàmm bu mat ab sàmm, dafa man ginnaaw man bu teewee mën na ne ci biir jàng laaj, waaye mu ngi intervenir ci lu bari. Boo déggee mu naan xabroom ba doy na leen ñaanu kaay leen nga ñaan wallaay boo fa demee te bëgg say aajo fa joo ut ngërëmam bay sàkk ni kenn roo moo gën bari ngeen koy xam. Gis nga soo yaroo mel ni nga war a mel comme yéen ni ngeen mel, fu jafe-jafe ak waxuma bàyyi laay ndax ëpp na, waaye moom lay déglu. Xoolal lii lu palpable, mais histoire mooy seen Sénégal lu mu gàtt rek am na ñu ko fekke te li la taxawee ñu dugg waaye ñu bëri leen xeexu Mauritanie ak Sénégal bu 82. Gis nga booba fekkee ñun suñuy rakk ñu nga Mauritanie, Serigne Thiaw, Paa Cissé, soirée Serigne soirée ñoom xale yooyu yëpp ñoo ko suñu. Xoolal dañu tëdd te xeex bi tàmbaleegul, mu am lu mu ndaar Yàlla wan Chérif weeru koor la, marmite bi ñu doon def bisaab marmite boobu xam ne bu dog jotee ca la ñuy naan, marmite boobu la gis mu fees dell ak deret. Ñoo fekk histoire bi am na ba ñu tox te boobu ci guddi waa Mauritanie ñu ngi repéré kër yi ñu war a attaqué suba. Ñoom tëdd na lu ñu ñëw di xool naan kër gi ci la pour ñu war yor seen gàncax pour ñëw rey. Fi ñu tëdd ba guddi am génn góor bu ñëw daal di fëgg bunt bi. Sëñ bi kooku xam na mu ne fekk tax na xam na tax xamuñu ko, fekk baat tax boobu ba lañ koy wax, fekk na chef bi ne na fi ñu tëdd ñoom ñëpp ci suuf fànn dañuy jékki-jékki rek sama moom léegi ne tël ci néeg bi. Wallaahi xoolal tiim marmet ba defoon bisaab. Sëriñ nee ñu koy xool kenn yëngul ci ñoom. Nee na rongoñ bi di sotteeku moom moom tey di dugg ci marmet bi, léegi muy fees ndox, léegi deret bi di tuur di génn, léegi deret bi di génn ba mu des ndox mu weex tàll. Ba mu weexee tàll mu ne nii sëñ bi kay dóor na sëñ bi bëri jël naan teg nga toog ne paan juróom mu jóg ci sëriñ soirée Maodo Ablaye Sow soirée di jëkkante ci di sax maam sëñ bi mu doon def pàcc gis nga na mu doon def nii dina tax wallaahi mu jël la Cissé mu naan ba pare ba ñoom ñëpp ne sax nañu dafa bu leen wax dafa am dafa ay waaye gis nga noonu la def ba Cissé naan ba yeggal mu ne ni sëriñ soirée kaay sëriñ ne xool sëriñ ne ma da ngay gis ni yaram bi bàyyi ko mel ni ay xob lépp kata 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 ba mu nekk mu dal di naan ba su naanee ba yeggal la am ku ñëw ne ci tax baat tëb ba xam ne sëriñ naan kat yow kat boobu gaa yaa ngi ñu ko ubbi ñu mu ñu leen Bëgg ànd ak yéen yóbbu leen ca police ba. Seen mel ni dañ ma xam, mu ne ana borom kër gi, ñu ne tuddal leen ko leen. Kooka dem ko mu làkk ba làkk ba yegg sëñ bi moom dañu yegg, mu ànd ak ñoom ba yóbbu leen police. Te boobu fekk na ay yàq. Xoolal fii la génn yuuxu yuuxu na di jooy. Mu ni dëkk bi lu waay jël ko seen. Xoolal mbedd yi fii nit ñoo baax. Lépp lu gaa yi juróom da ngaa fi génn. Keroog day wax ba sëkk, man maa jàpp, ñu jàpp ci loxoom nekk bay bu jàpp ci biir. Kon war na ci Idrissa wax yàgg na ci Cambérène te yéen lañ ko yaakaar. Ñun nag gëm nañu ne luy ñaaw bu bàyyi ko ci yéen. Moo tax li Idrissa wax Yàlla na àgg ci suñuy xol. Waaye moom mii Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Ku am njëriñ ci diine da koy ñaanal yàgg. Kon Idrissa Yàlla nga teew ci sa barke maam, ci sa barke maam, ci sa barke baay. Su ko defee Ibrahima déggal ñu ci Karbala. Yéen nga foog nga taxaw. Leen di Idrissa yëg. Boobu góorandoo Yàlla Yàlla koy leeral. Maa moom ñu ngi jaay. Wallaay ñu ngi jaay. Ci kër ci neex ci Yàlla ci bi. Man nag Yàlla nag ma fële. Ousseynou taxaw. Fii defal bi may naan. Waaye boo ko tëbee ñu def da ngay jaay. Xam nga loolu lu am solo la. Waaye macha Allah, kon Ibrahima jox ñu Karbala ñu xool.